Ndax li nga xamante moom mooy vague de ralliement yooyu yu bari yi, ndax dina bokk ak yi nga xam moo fi doon jaar? Peut-être ñenn ci ñi nga xamante ni ñu ko daan defee mooy teg ay conditions yoo xamante ni dañuy xaar après élection présidentielle yi ñëw ngir ñu am dara.
Non, ce qui se passe à Khalifa du ralliement. Xam nga, ralliement politique mooy nga jël sa parti seeyal ko ci parti bi. Wala doon nga doon militer ci beneen parti, nga bëgg a changer parti, woote meeting de ralliement. Mais lii alliance la pour chercher benn victoire wala pour indi changement. Kenn ku nekk allié nga ci Bassirou Diomaye Faye. Dafa am nag alliance yu tegu ci ay conditions, am alliance yu teguwul ci ay conditions. Pratiquement change bi nga xam ni coalition Diomaye am na ko mooy li mu am yépp ci ay leaders yu ñëw allié ak moom, teguñu benn condition. Ku mel ni maître Moussa Diop, ku mel ni Abdourahmane Diouf, ku mel ni Babacar Diop mi nga xam ni mooy maire bu Thiès. Te nag liggéey na la. Babacar Diop bokk na ci ñi jëkk a jóg dem di nemmeeku ci ay militants, def tournée nationale. Donc liggéey na au niveau national. Xuma fan la ko gars yi téye ci wàllu parrainage bi, mais liggéey na. Fu nekk dugg na fa, yàgg na ci àll bi, def ay tournée yu mag a mag a mag a mag. Donc tey bu toogee ba xool ñëw rejoindre coalition bu Diomaye, xëy na mun naa am ñàkkul ñu ko doon jéem a démarché, parce que xam nañu dooleem, xam nañu ni mu amee expérience ci wàllu politique. En tant que koo xam ne formation parti socialiste la. Donc càmbar na bu baax fi muy teg ay bagages am, donte woon doon nañ ko jéem a démarché, ñu xam ne loolu lu ci am solo la. Donc ñu ñëw ñëpp ci coalition bu Diomaye bi, ay alliés lañu, ay alliés yoo xam ni dañu bëgg changement, ay alliés yoo xam ni dañu bëgg a delloo siwaat démocratie, ay alliés yoo xam ni dañu bëgg a joxaat suuf bi valeur pour nit ñi mën a tabax dund ci suuf si. Boo seetaanee programme mu Diomaye, maa ngi koy xool ci benn télé bu ko def xalaat, ma ni li sëñ Moustapha waxoon coalition Yewwi Askan Wi, ni leen seen ànd bi kuy gor mën na cee bokk. Ma ni mais programme bi kuy gor mën na koo gëm. Parce que dafa leer, bàyyi xel lépp ci dundinu askan wi, te lu mu ci mën di doon yoo mën a def, lu mu ci mën di doon. Man démb dama gis sëriñ mu bind ni dina taxawal benn conseil pour les cultes, conseil supérieur. Ma ni man ànduma ci lii parce que dafa dangereux. Ba noppi ma ne képp ku gagné Sénégal mun nga collaborer ak Serigne Mboup ak Anta Babacar Ngom, parce que ñooñu ay dañu am ay potentialité, yow yaa leen mën a exploiter, jëriñoo leen par rapport ak ñi nekkee chef d'entreprise, Yàlla barkeel leen, xewal leen. Donc liggéey ak ñoom amul wàññeen. Mais après dama dem ba ci siège am, ma laajte, ñu ni ma ñëw na léegi, parce que siège am ak sama kër matul sax 100 mètres.
Sëriñ.
Waaw. Ma ne ko man li nga proposé muy conseil supérieur des cultes, man ànduma ci, il y a trop de risques. Mun ma non non. Man ak moom ñu nekk ci benn débat, werante, indi suñu ay tegtaluwaay, ay suñu ay marge ak yépp yoo xam ne indi nañu ko pour kenn ku nekk défendre idéem. Mais mooy expliquer di expliquer ba convaincre ma par rapport ak anam gi ñuy tànne ñi nekk ci biir conseil boobu. Je dis ok, donc li nga wax ni mën nañu ko gëm. Loolu mooy programme. Nit ki da ngay teg loo xam ne ñiy ñëw dañu koy xool, valider, mbaa ñu xool poser la ci question nga répondre. Programme bi waa Diomaye indi, ku dis gor mën na cee bokk. Boo ci bokkul itam mën nga koo gëm. Boo ko gëmul itam te bokku ci itam mën nga àndandoo ak ñoom. Ne serait-ce que pour yu bëgg loolu ñu def ko Sénégal, war naa tax ñu folli ñu fi nekk. War naa tax ñu folli ñi fi nekk. Donc dafa am ay jéego yoo xam ni comme li Babacar Diop def, comme li Mary Teuw Niane def, comme li Aminata Touré def. Mais nag coalition Diomaye ngi bëgg ëpp doole de. Coalition Diomaye. Non, léegi mu ëpp doole Benno Bokk Yaakaar fuuf. Baye Moussa, fuuf.
El Hadj, ndax mënuñu séentu dynamique bi Yewwi Askan Wi amoon ci 2022 local législative, coalition Diomaye indi beneen xar kanam?
Bii moo ëpp. Bii moo ëpp doole. Xam nga la moo tax bee dafa amoon lu ñuy wax conférence des leaders. Ci seen ndaje yi jële dogal yi, dañ ciy intégré waale ñoo xam ni amuñu niveau toog foofa. Du ci bàmmeelu biir, du ci secret.
Du ci fulla, du ci fayda, du ci xam-xam te du ci compétence. Mais malgré comme jiite nañu benn mouvement bu bokk coalition Yewwi Askan Wi, amoon nañu possibilité, wala association wala parti bu ndaw, amoon nañu possibilité assister ak siéger ci conférence des leaders yu coalition Yewwi Askan Wi. Mais alors kii nag amul sax ay rencontre yu ñuy defee ay propositions. Ce qu'on veut mooy, xam nga ni Mary Teuw Niane tegul condition. Aminata Touré tegul condition.
Moustapha Guirassy.
Moustapha Guirassy tegul condition. Abdourahmane Diouf tegul condition. Babacar Diop mi mujjee ñëw démb tegul ay conditions. Mais ñi ëpp ci ñoom, li ñu xalaat mooy force ñu am changement Sénégal. Ak ku man di falu na changement am Sénégal. Bu keneen faloo nag, ñoom ñu soog a contribuer pour jàppale ki falu ba noppi, pour ñoom li ñu xalaat te xam ko ci Sénégal, ñu apporter ko muy seen pierre pour ñu tabax Sénégal bu naat. Mais jamono Yewwi Askan Wi dafa amoon pëccëxoo. Loolu moo tax waa PDS potox ndollu ci liste waa Yewwi pour gagner ay localité. Moo tax waa PDS potox ndollu ci liste waa Yewwi pour am ñaari député à l'Assemblée nationale. Par contre bii nag benn conviction la. Am na ku ko laaj Maître Moussa ni ko lu tax xooloo programme mu Diomaye? Am na ay leader yu koy def, boo ñëwee di leen démarcher, ñu ni jox ñu sa programme, bu méngoo ak suñu bos ñu ànd ak yow, bu méngool ak suñu bos du ñu ànd ak yow. Loolu mooy waxu ku nawta ànd ak kenn. Parce que yow fa nga xalaat di bind, yow ni nga gis Sénégal, man fi ma toog di xalaat ni ma bind Sénégal, mënuñoo fexe ba suñuy xalaat yam. Yow aperçu bi nga am ci monde agriculture, man ma am ko, mënuñoo fexe ba mu nekk benn. Donc am na condition yoo xamante ni bii boo ko exiger mooy noppi woo pour def alliance, noppi woo pour ànd ak kenn. Finalement da ngay mujj wéet. Il y a des coalitions yoo xam ni wala parti yoo xam ni daañu dem ba egg ci élection yi, duñu mën a firndeel kenn ku ñu àndal. Seen xol moo supporté wul topp ci ginnaaw nit, donte jiite yombul leen. Léegi nag ni Babacar Diop def, man moom lay conseillé ñëpp. Dafa ñëw ci coalition wu Diomaye, mais des na yeneen coalition yoo xam ne ku ñëw tànn ci l'essentiel, na nga tànn coalition bi nga xam ni mooy indi changement ci Sénégal, Baye Moussa. Loolu mooy l'essentiel bi. Loolu lu ñuy rafetlu la te lu ñu war a yaatal la pour mën a indi changement ci Sénégal.
Mais El Hadj, tey wax nga léegi ni coalition Diomaye mi ngi bëgg a am doole, mi ngi bëgg a diis. Tey allié de taille yi nga xam ne tey ñoo bootu ci biir Diomaye, kenn ku ci nekk doon kàngam, doon ko am poids électoral, soit que amoo poids électoral ci base bi, mais am nga benn aura boo xam ne influence na, doon nga influence ci askan wi ba wala nga am fi takkatel ndomba tànk, wala nga am fi loo xamante ni nii lu dëgër la, loo xam ne nii xëy na boo ko démarché rek mën na apporter coalition bi dara. Ndax mën nañoo xaar bu ñu détermination bi ñu am nii, ñu ñëw am soutenir ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, premier tour élection yi yem fa?
Bon, mun na nekk, parce que ñi nekk ñëpp ci coalition bi, ni nga ko waxee, am nañu base politique, am nañu doole ci politique, am nañu vision, am nañu connaissance, am nañu ay mbokk, mun nañu dugg ci dëkk bi. Mais bul fàtte ni ñoom opposition bi ñoo daan faral di wax ni kenn mënatul a gagner ay élection premier tour. Booba kàddu yooyu ñu ngi ko doon jëmee ci waa nguur gi. Yàgg nañu ko dégg ci Abdoulaye Wade, yàgg nañu ko dégg ci Macky Sall. Mais li weddi wax yooyu noonu mooy Macky Sall premier tour 2019 la gagné woon ak plus de 50%. Noonu la possible Diomaye gagné ci premier tour, noonu la possible ñeneen gagné ci premier tour. Bu fekkee itam dañu sóoraale deuxième tour, coalition Pastef ak PUR rek xajuñu ci Amadou Ba. Waaw, coalition Diomaye kese ak PUR xajuñu ci Amadou Ba.
Ak yeneen yi
Wax naa la ni coalition Diomaye léegi mu ëpp doole Benno Bokk Yaakaar. Mais xoolal ñaata leader: Aïda Mbodj punkal la, Moustapha Guirassy punkal la, nekk homme d'état, nekk ancien ministre, punkal la.
Maître Moussa Diop.
Maître Moussa Diop punkal la, Abdourahmane Diouf punkal la, ak yeneen i ponkal yoo xamante ni bii tey ñu ngi ci biir, sans compter yeneen ni njiiti coalition yi nga xam ne ñoom dañu préféré nekk ci biir caravane Diomaye président. Xam nga lu xaw a doy waar ci Pastef mooy kenn bëggut a jiite.
Ku nekk da ngay wan sa morom ni ko yaa gën a yellu, doxalal.
Ñu topp sa ginnaaw.
Topp sa ginnaaw. Loolu moo tax ñu seet ki gën a sedd, Ousmane Sonko tànn ki gën a sedd ni ko doxalal. Tey am na ñoo xam ne foog nañu ni ñoom ñoo gën ëpp charisme ak potentialité pour être le remplaçant de Ousmane Sonko, mais Sonko xam ne li muy def bu baax a baax a baax a baax. Ba tax na coalition bu Baye Moussa bari na doole, benn bari doole boo xam ni fët gars yi premier tour li gars yi di wax balaa 10 heures mbàccum gerte la day gaaw a mokk. Mais li génn démb jubilé, nañ fexe ba jubilé boobu bu mu leen orienté, bu ñu dund émotion bi, nañu xëy nekk ci liggéey bi. Sensibiliser seeni ay militants, waxtaan ak ñi bokkoon APR. Xam nga boo gisee li ma naan leen da ngeen di muus, bu leen jël militant APR yi def leen ay noon. Jël leen militant APR yi ngeen wan leen lajjate gi seen nguur lajj. Ba moom mu nekk ci victime, pour nga gëmloo ko ne leneen am na fi. Baye Moussa, am na ko sax ca la Moussa daa foog ni leneen nekku fi. Foog ñu wan nit ñi ni leen leneen na ngi fi. Lu bokkut ak nguur ak Macky. Am na leneen lu fi nekk, lu am valeur, lu cher, lu antan Sénégal, lu mën a soppi dundinu askanu Sénégal. Loolu nag liggéey la boo xam ne ñoom ñu ne ci coalition bi ñoo koy def. Premier tour la ñuy lijjanti fii.
Mais El Hadj, man maa ngi doon xaar nga ne ma beneen coalition, mais coalition Benno Bokk Yaakaar fin de cycle la ne. Tey kàngam yi fa génne yépp tey ak ñi nga xam ne dañoo noppi woon pour vote sanction, ak ñi nga xam ne tey dañ fa nekkoon mais gëmuñu candidat bi, ak it ñi nga xam ne tey ñoom ba ñuy rallier di fekk coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom seen cëggal guy lañ demee, mais seen base politique dañu leen demuñu parce que ñun dañoo bëgg changement.
Baye Moussa, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daf ñu daan wax ni daara ju màgget, daara ju yàgg ak paxum wel ñooyam wel. Nit dootu fa génn ak jikko ju rafet, bu ko Yàlla dimbaliwul. Coalition bu màgget, paxi wel a ko tane, parce que teg diir la fay bàyyi, tegoo diir nga génn. Kon yooyu boobu la coalition boo gisee li tax ma jël exemple ci moom. Du question comme ni nga ko waxee nii fin de cycle la nekk. Non, ñàngoor muy xubbeeku bokkut ak ñàngoor mu dee, duñu benn. Coalition bi Benno Bokk Yaakaar xaajul bay dee. Déedéet, xaajul bay dee ci guddi yi ñu toll, donte ci dee la ñu jëm nag, parce que li tax deewuñu guddi yi ñu toll, dañu am adversaire bu leen permettre ñu réfléchir, dañu am adversaire bu tax ñu am résistance. Xam nga tey ku am Jomaay sa kanam, boobu la coalition daf lay pousser ci nga approfondir sa ay réflexion pour xool noo mën a def ba génn ci li ñu lay planifier, muy daaneel la, jële la ci bopp nguur gi. Affaire bi nag dodul waa APR kese, dafa am yeneen parti yoo xam ni sans l'existence de la coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom dee nañ. Noonu la amee ci coalition Yewwi Askan Wi, am na ñoo xam ni dee nañu yàgg na, parce que ñi wuñoo fésal seen soutien ci Ousmane Sonko. Alors loolu dafa am solo, nit fii laa féete, dooleel fi nga féete dafa am solo, ni fii laa bokk, dooleel fi nga bokk dafa am solo. Moo tax am na ñoo xam ne dañu def ci coalition Benno Bokk Yaakaar, teg ci seen bakken, parce que moo leen tax di dund ak liñ ciy gagné, parce que alliance yu mag yi féete parti au pouvoir, ñi jiite ay parti yoo xam ne dañu bokk ci yooyu lay coalition, dafa am ay avantages ak ay bénéfices yoo xam ne dañ koy am ci àndandoo compagnonnage bi ñuy ànd ak nguur gi. Ko donc ñooñu boo leen waxee ay fin de cycle, du ñu la gëm. Te da leen di jaral ñu jaay seen bakkan pour def face coalition bi leen xaj loolu. Moo tax ma ni gars yi bu leen émotif, jóg leen gémm ngembuwaat, suubuwaat ci terrain bi. Ousmane Sonko bu mënee génn, mu génn pour ñu tooyal laafu gars yi. Parce que Sénégal yi yëpp, Baye Moussa, ñoo bëgg ay changement, mais avec ce qui se passe actuellement nii, xeeñagul neex. Bu ñu toppee suñu émotion, bu ñu toppee libération bu Sonko, daañu dugg ci guta goo xam ne génn ci duñu yomb. Focus, am leen fulla. 2024 ñu dem ci ay élection, kii bi 24 mars. Ñu dem ci ay élections, ñu indi changement ci Sénégal. Bu ñu leen proposé beneen date. Bu ñu leen proposé beneen date, lànk leen le 24 na changement am Sénégal.
Bu bokkut ak le 24. Mais sànq da nga wax lu am solo ci sa biir wax, muy kenn nanguwul jiital sa morom. Est-ce que du kon di ñu gis démb du koy firndeel benn image boo xamante ni dafay wax Ñoom ñaar génn nañ, muy Sonko, Bassirou Diomaye Faye, mais daanaka Bassirou rek la ñu gis mu def discours. Peut-être Ousmane Sonko, est-ce que sax kenn gis na ko démb ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon xaar?
Mais Sonko du candidat. Validé wuñu ko. Diomaye mooy candidat. Benn ñaare bi, Diomaye moo gën a yàgg kaso. Ñetteel bi, Diomaye lañ dugaloon kaso ci benn post Facebook rek bu mu def. Donc Sonko mën na ko demander pour mu wax. Et puis waxam dina impacter lool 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 situation politique nationale. Sonko dina génn, moom itam dina wax. Foog mu wax.
Bien sûr.
Mais démb ak situation bi mu daar daare noonu, Diomaye donc moo mënoon a wax.
Mooy candidat.
Donc faut ñu comprendre ci côté boobu, te waxam dafa am solo. Mais mooy li ma wax, foog ñu génn def seen caravane, foog ñu génn def seen tournée, foog ñu génn gën a firndeel jàppale gi ñuy jàppalante seen biir, foog ñu génn pour def face Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Idrissa Seck.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Non, ñett yooyu rek.
Kese.
Parce que 10 candidat la ak juróom-ñeent. Ñett yi ñoo féete nguur. Ñeneen ñi ak lu mën di am, nee nañu fii la ñu féete. Mag mu taxaw ni fii laa féete, mënoo ko ni féete woo fa. Donte woon dafa laaj nag vigilance ak intelligence. Mais teewul ñu xam ni Sonko bu génne rek.
Beneen affaire.
Carte gi dina leer. Khalifa.
Voilà, justement mu ngi doon Baye Moussa ci campagne, peut-être dañ ci des ba tey ak nga xamante ni moom mooy Khalifa Sall.